Dina gën a leer ba ku ne xam fi nga féete, ku ne dem fi nga féete. Boobaa yéen ngeen topp Diomaye, ngeen ànd ak Diomaye, ngeen dem doxal, xool les conséquences. Xale nga, doo mag, am nga avenir dans les normes, mais boo teelul xam fi ngay taxaw, sa avenir dina teel a ñuul de te duñ fa yegg. Waaw, ñu bari ci ñoom, gis nga xale yii nii ñi xam ne ñu ngi jéem a côtoyer Diomaye, way Diomaye dañ ko respecté, nangam nangam, ak keneen ki kii chef de cabinet bu xam nu mu tuddati, waa jooju génn xam ne tey boo ah Baro boo xëyee li tey, suba mu wax lële, gannaaw suba mu wax le.
Baro.
Te temps yi gis naa ne mu ngi doon ñëwaat tuuti noonu, parce que gis nañ ne wax dëgg Yàlla, wax ji loo mën a wax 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 wax, c'est Sonko, Ousmane Sonko la, parce que légitimité bi moo ko yor. Lu mën a am, wax jaa ngi bari, mois yaa ngi dem, dugg nañ 2026. Da ngay jékki-jékki ñu ne suba la élection présidentielle. Kon ñoom ñoo ngi xam ne ñu ngi perdre temps, te xam nañ ne 2029, incha Allahu rabbi, ak lu mën a am si kàttanu Borom, Ousmane Sonko day devenir candidat, te bu nekkee candidat kenn waxatu ko. Te Cheikh Bara Ndiaye giiñal na leen ko keroog ne leen Diomaye pare na ci. Diomaye mënatul nekk président de la République bu Sénégal, loolu c'est impossible, mënatul ne. Te ñun liñ gëm mooy accident bi amoon ba Diomaye nekk président, accident bu ni mel dootul amati. Te Cheikh Bara Ndiaye am na lu mu fi waxoon, lu mu la fi waxoon semaine passée.
Dootul joxoñati.
Très bien, ba xamal la ne Macky Sall la mu naroon ne day jël, day pousse ba mu naree pousse élection yi, Ousmane Sonko ko ñaan, parce que da ko xamal carrément suñ poussé yaay nekk candidat, te boo nekkee candidat yaay nekk président, parce que échec total la doon doon ci Macky Sall, kii di Diomaye remplacé ko. Day jàpp ne échec la, te day jàpp ne lii gàcc la ci moom. Mu pare woon pour Ousmane Sonko remplacer ko. Loolu nag man woon nekk ci lu dul ñu pousse élection yi pour Ousmane Sonko mën a bokk, Karim mën a bokk. Ousmane Sonko lànk ne lii du ci dal, élection yi kenn du ko pousse, nañ bàyyi nii ñu dem. Man sama personne moom importé wul, sama personne moom amul solo. Li am solo mooy réew mi, li am solo mooy projet bi ñu yor, te projet bi du nit. Donc bu dul duñ wax ne bu dul man du doon keneen, nañ bàyyi Diomaye mii xam ne moom laa choisir, moom mooy dem élection, lu ko Yàlla may mu jël. Kon xam nga ne kooku homme de principe dëggantaan, boo koy wër ba ñëw ci waajooj da ngay taxaw. Yëg na lépp nag, ah, nañ ko xam, ah, àjjuma ne yëg ne kàddu yi mu yëkkati. Même la partie invisible de l'iceberg na yëg ne ku baax ki yëg na ko, ah, Ousmane Sonko yëg na lépp. Day xaar moment opportun. Tey talu leen woon, tey mu ngi woon ci baykat Te régler réew mi.
mu ngi ci baykat yi. D'accord.
Mais moment bu jotee pour ñoom dina ñëw ci ñoom.
Fekk si na fi beneen xibaar, njabootu Madiambal Diagne gi.
Waaw.
Mujj nañu leen a bàyyi, muy soxnaam di doomam. Liberté provisoire boo xam te ni takkal nañ leen bracelet électronique. Sans surprise pour yow? Ndax dina impacter aussi ci dossier bi d'une manière générale ñeel mbiru moom Madiambal?
Man bettuma, parce que loolu ñaanoon naa ko. Ñaanoon naa ko depuis Dakar, biñ doon def émission matinale. Yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, biñ ne nañ bàyyi ñëpp.
Très bien. Comme mbir yi mu ngi commencé am ay rapport commandité, ay diw deful dara, nañ bàyyi, amul problème, ay réconciliation, ay nangam nangam, nañ bàyyi ñëpp. Ay on verra, on verra bi mu ci duggee ba léegi, man laa pare ci dossier yooyu noonu. Te aussi tamit bu dul dara, ndaw si état de santé am dafa xawoon doy waar. Am na fu mu tolloon ci par rapport ak expertise ak contre expertise yi ñu defoon, état de santé mayu ko woon sax muy nekk en détention préventive, dañ ko waroon a bàyyi. Te d'autant plus que gisuñu ba léegi nii teguñ leen lu leer. Ñun ki gën a soxla wala yoon ki ma jàpp ne moom la gën a soxla neew fi, parce que lu waay mën a wax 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 wax, dossier bi kenn moo nekk au cœur de l'affaire te mën a koo jot ci moom. Muy Madiambal Diagne, mu ngi ca France. Comme yow mënoo def ay pexe ba kooku ñëw, kii xam ne mooy soxnaam, parce que dañ jàpp ne moom moo doon gérer, gérante la woon. Kii xam ne mooy doom ji, nga jàpp ne peut-être am na benn mainmise ci mbir mi. Nga téye leen fii, rawatina soxna si feebar, état de santé mayu ko tey jii, nga koy tëj, bàyyi leen te gisagoo dara lu leer, moo def wala deful. Amul leen lu leer pour l'instant. Kii xam ne moo waroon a ñëw pour au moins mbir yi mën a leer, ba fi ñu toog ni justice française dalaa lànkal, parce que complément la doon laaj, donte joxoon nga ko dossier bi yépp, mu laajaat la complément, ba léegi dara leeragul. Bàyyil soxna si, parce que boo bàyyiwul soxna si mën nga ci am gàcc par rapport ak état de santé fi mu toll. Comme réew mi dañ ko on verra, ñun leen on verra comme ñëpp. Non, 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 affaire yi méttiwul, affaire yi méttiwul. Lii xam nga lan nga ci jàngat? Ñun amuñu benn yéene bu ñaaw ci doomu aadama. Dañu liñ bëgg mooy ñu doxal justice, mais justice à deux vitesses bu naree am, nañ bàyyi ñëpp, parce que kii xam ne da nga ko jàpp, bi nga koy jàpp, jàppoo ko parce que da nga am ay preuve yu koy dugal.
Parce que boo amoon preuve yu koy dugal, jarul instruction.
Da nga koy jàppi.
Da ngay dem jàpp, dem àtte, nga tëj. Mais bi nga nee da ngay instruire, foofu leeral na ne yow yorogoo lu dëgër, yaa ngi xool nan lay mujj. Léegi keneen koo xam ne tamit rapport daf koo tudd, comme ni rapport tuddee ñii, ñooñu, kooku noonu war a dem ci yoon, yoon def liggéeyam ci moom. Yow nga teel a xamal ne ri rapport commandité la, wuy ay coup la, lii diw bi fi nekkoon moo ko def, nangam nangam. Autrement dit que ne yow teel ngaa layal nit ki. Comme yooyu mu ngi am rek, ñeneen ñi tamit nañ leen layal. Nañ bàyyi ñëpp. Buñ bàyyee ñëpp ba pare, buñ demee ba 2029, ñu ne jàmbaar sa bilan lan la, nga ne nañ ko fi, on verra. C'est-à-dire mbir mi, man fàtte woon naa dossier bi sax, fàtte woon naa ko ah.
Ah oui.
Non, fàtte woon naa ko. Parce que amaatul benn jéego buñ tegaat ci diggante bi boo xam ne sax au moins dina la mën a fàttali dossier bi. Amul tamit benn yoon boo xam ne dégg nga ne juge bi de, par rapport ak enquête bii xam ne mu ngi ko doon mëne, jot na gis am ay preuves tangibles yoo xam ne dugal na ndaw si wala dugal na doom ji. Kon boobu ba léegi nii ñu ngi toog, ñoom ñu ngi xool, gisuñu. Moo tax dañ lay may liberté provisoire. Aca demal, demal nga toog, ñu takkal la bracelet électronique, ñu ngi lay surveiller ba léegi, mais au moins moo mën a dem këram. Léegi nag jéego, beneen jéego bi nga war a def nekkul leen loolu, jéego keneen ki.
Kana?
Waaja.
Waajan?
Kii xam ne moom mooy Madiambal Diagne, kii xam ne lu jiig njaag moom mooy njaag. Même soxna si bu ci amoon part de responsabilité sax moo ko dugal. Doom yi bu ku ci amoon part de responsabilité moo leen dugal ci dossier bi, moo leen dugal ci entreprise yi, moo leen dugal ci mbir ma. Kon kooku booy jàpp, kooku rek nga mën a jàpp fi mu ne nii, te kooku nga war a jàpp, parce que Madiambal Diagne dafa dem ba France commettre yeneen infraction à la loi pénale.
Yan?
Waaw, parce que dem na fi France, woote na ci réew mi, tenir na des propos de nature à compromettre la sécurité de ce pays, article 80. Yooyu yëpp def na ko fi, offensé na fi premier ministre ba tàyyi, wax na ay mbir yoo xam ne daanaka mën na indi jéey ci réew mi, ci loo xam ne dafa porte ci wàllum sécurité, ba tudd ci ministre des forces armées, ba tudd ci sax Bamba Cissé, ne woy ministre bi nee na dina ci waxtaan ak Bamba Cissé, nangam nangam, tudd ci loo xam ne lii boo ko déggee ay problème mën naa indi insécurité ci réew mi. Contrat d'armement yooyu yëpp, marché d'armement yooyu yëpp indi na ko fi, tudd ci ndaw soosu borom Sweet Beauté. Yooyu yëpp nag, loolu rek yoon daf ci war a ubbi enquête pour kaddu yi mu yëkkati ak la mu wax, pour mu leeral ko, ndax da ci am ay firndeel, ndax daf ci yor ay documents, nangam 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 nangam. Loolu la, yooyu yëpp ay infraction à la loi pénale la. Donc waxuma la bokkul ak lii xam ne moom la ko yoon bu Sénégal di toppee ba pare, ba fi ñu toog nii France di ko neenal, di ko minimiser, di ko banaliser. Kon tey jii Madiambal Diagne mu ngi toog foofu di doxal, nga bëgg tee soxnaam ak doomam, parce que la responsabilité pénale, elle est individuelle. Bu fekkee ñoom amuñ ci responsabilité, na leen bàyyi ñu dem, moom ñu xaar ko. Tôt ou tard dina teg tànkam fii ci réew mi.
Bàyyi nañu leen xaalis.
Mel ni Sénégal daal, la meilleure ligne de défense mooy damaa feebar daal laa ci jànge. Te pour emprunter ces mots Pape Ousmane, Sénégal moom en général lu ñu win LP égale LD, loolu moom dañuy foofu lañ ci yem.